Di waxtaan ak yéen feccale fii ci Ndakaaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq ci weeru koor yu ñuy jóge, di ñaan Yàlla lépp la nga xam ne rek jaamu nañ ci Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Di ñaan Yàlla, Yàlla nu ci Yàlla jéggal bépp rëcc-rëcc te mu doon njariñu ñépp. Macha Allah, ci laylatul qadri yeeg yépp, mu jig Sénégal, jig àdduna bi yépp, Yàlla def ci jàmm te Yàlla musal nu ci fitna. Kon fa tabaarakallah, mbokk yi, émission bi ñu ngi ci deuxième partie bi. Bi ñu defee première partie bi, vraiment ñu bëri ñi ko seetaan fii ci réew mi ak bitim réew, ñépp ñoo laajaat émission bi. Kon nag li ngeen di laaj rek noonu lañ leen di andil, ndax daf leen amal njariñ. Moo tax ñu waxoon ne li duuf si nag wi xajul ci kin li, te wane ngeen ko. Ñu jot ay appel fu ne di tasex nit ñi, ñuy wax ne vraiment vraiment li émission bu am solo la, te li ñu wax ñoom, li ñu wax fii nii yépp moom la ñuy dund ci kër yi, te bàyyi nañ lu bari. Waaw, kon dëkk am na sax ku ñu taseloon mu ne kër yaa ngi toj, kon xuus leen si bu baax. Kon dëkk fa tabaarakallah, tey dañuy àndaatal rek suñu imam, suñu ustaaz, ustaaz Mor Talla Ndiaye, fa tabaarakallah, mu àggali li nga xam ne mooy deuxième partie émission bi. Asalaamualeykum wa rahmatullah, yaa ustaaz.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Cheikh bi, ñu ngi lay delloo ziar, macha Allah. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di leen baalu àq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul suñu jaamu Yàlla te jéggal ñu suñu bàkkaar. Di am mbégte lool ci ñëw gi ñëwaat fii. Fa dëgg Yàlla, lii tax ñu am ci mbégte mooy dafay wane ni pàcc bu njëkk bi jàll na. Ndax mën naa am bu jàlluloon du ñu fi woowaat. Yaa ngi dégg, bu nit ñi kontaanul woon danaan ah kon nañ seetewaat keneen. Yaa ngi dégg, mais maadaama woowaat nañ ñu, ñu ñëwaat, kon dañuy jéem a làbbaliwaat rek incha Allah rabbi. Di nuyu ñu seetaan ñëpp, man mii di wax ak yow it, wax fa dëgg Yàlla, fu nekk tase naa fa ak nit mu rafetlu waxtaan wi. Ñoo yaakaarul woon ne sax seetaan nañ ko, wax fa dëgg Yàlla, mu ngi noonu. Su ko defee daal loolu xéewal la, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala rek comme ni ñu ko fi ñaane woon, mu gën a saawaan, gën a baawaan incha Allah rabbi. Di la ziar nag yow it, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay nuyu, parce que yow yaay xorom si, parce que yow yaa invité, yaa joxe sa thème, yaa ngi dégg, mu ngi noonu, macha Allah. Di nuyu ñëpp ak ñi nekk ci xarala gi, ñoom it ñu ngi leen di ziar. Dañ leen di fàtte toujours te ñoom ñoo nekk ci mbir mi, yaa ngi dégg, ñoom ñooy defar affaire ba mu rafet daal di joxe. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala tey jii mu defal ñu làmmiñ ñu ficceeku ak dënn bu yaatu, ba lépp luñ fi bëgg a waxtaan rek incha Allah rabbi mu jàll comme ni nga te noonu lañ ko bëggee.
amiin amiin,
Ay wax cheikh bi.
Macha Allah, macha Allah, yaa oustaz. Kon dëgg fa tabaarakallah, émission bi comme ni nga ko doore woon rek, tey dañuy ñëw parce que gannaaw bu ñu waxee fitna yi si waaye ñaari way dencante yi, waxoon nga sax la moo waral baatu fitna. Kon loolu ñëpp déglu nañ ko te jëlee nañ si njariñ, xam nañ baatu fitna li ko taxoon a jóg ak fi mu àgg tey. Donc ñu gis ne kilifteef yi ci kër gi yëpp, Yàlla dafa am nu mu ko tënkee. Dafa ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa.
Jamil.
Kon baat boobu ku ko topp rek, jigéen ñi xam ne góor ñi seen kilifa la. Baat boobu noo koy détaillé ba ñëpp xam li Yàlla wax ci baat boobu noonu?
Aywa, cheikh bi, laaj nga lu am solo. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, Yàlla subhaanahu wa taala moo wax ci Alquran ni yéen jigéen ñi, góor ñi ñooy seeni kilifa, ngeen bëgg ngeen bañ. Kilifteef googu, imma nga nangu ko yow soxna si nekk ci jàmm, mbaa nga ñàkk koo nangu doo nekk ci jàmm. Góor gi il faut mu doxi kilifteef googu, am fulla am fayda, mbaa bu ko wàccee bañ ni du doxi kilifteef googu, ñàkk fulla ñàkk fayda, waaye di ci biir kër gi. Yàlla dafa bind àddunaam am nu mu ko tërale. Yàlla moo bind asamaan, bind suuf, bind géej, bind joor, bind noor, bind nawet, bind sedd, bind tàng. Noonu la am nu mu bind tamit ci kër yi nu muy doxe. Moo bind góor, bind jigéen, am nu mu mooñe góor ak nu mu mooñe jigéen, ak noo xamante ne nii ñoom ñaar bu ñuy dund noonee la war a doxe. Yàlla moo def kilifteef ci góor. Góor mooy kilifa jigéen ba yowmal qiyaam. Même jigéen ji bu ko bañee, ñaata jigéen ñoo bañ di góor du nekk seen kilifa, fu ñuy mujj? Waaye di la ñuy mujj taxawaalu ak torox.
Wallaay.
Force di nga nangu góor nekk sa kilifa. Jigéen kenn waxu ko bul jàngi, kenn waxu ko bul liggéeyi, kenn waxu ko bul yaxantu, kenn waxu ko toogal ci biir néeg bi kase bul génn. Déedéet, loolu kenn waxu ko ko.
Dëgg la.
Waaye dañ koo wax ne ko ànd ak loolu lépp, il faut nga am kilifa ku naan la defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Loolu il faut mu am. Ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Góor ñi ñoo war a taxaw ci kër yi, nekk kilifa yi. Mais bu ñu demee ba ni léegi am na nuñ koy waxee sax.
Parité.
Dañuy déedéet, am na woddu takk ñoor. Am na nuñ ko ci waxee daal ni léegi fu góor taxaw takk fa ñooru jigéen. Xam am na benn genre expression bu ñuy wax daal, dama ko jàppul. Ak lu mënti am ba yawmal qiyaam, jigéen day des di woddu, góor di takk ñoor. Loolu mooy li Yàlla subhaanahu wa taala dogal. Jigéen ñaar yi waru koo bàyyi, waru koo fàtte benn yoon: lu ñuy wax al umuma ak lu ñuy wax al unuusa.
Al umuma, al unusa.
Al unuusa. Umuma mooy jigéen Yàlla moo ko mooñaale ci lu naturel. Jigéen yaay la.
Yaay.
Jigéen force day nekk yaay. Waaw, ba ci moo tax nga gis ko mu bëgg doom. Da nga xool xale bu ndaw xamagul dara ci àdduna, buy fo, bu dee jigéen fo wi yaay lay fo. Da ngay gis par exemple temps yi passé maa ngi gis benn xale ay mbuus la jël, daal di koy monter ci biir dënd bi nii ne da defar ay ween. Yaa ngi dégg?
Ay ween, ouais.
Parce que xam na ni loolu moom noonu la ko te moo ne xale bu ndaw la.
Xale bu ndaw la.
Xale bu ndaw la. Yaa ngi gis, xoolal xale bu jigéen bu ndaw moo gën a bëgg ay jaala, ay jël der sangak ay defar yooyu, parce que loolu mooy lu naturel ci moom, Yàlla moo ko ko bindaale. Xale bu góor bi xoola, bu nekkee xale mu ngi génn ci mbedd mi di dàqi ak a fowi ak a dem àll baax yu kenn xamul yooyu lay def.
Di gas.
Di gas ak yëpp peel ak bu fo amee mooy nekk papa ji.
Di wut ay peel,
Da nga gis xale yi ndaw bu ñuy fo, kii way nekk papa ji, mooy nekk kii way nekk yaay ji. Ci lu naturel, parce que xale Yàlla subhanahu wa taala moo leen mooñ ñu nekk ñoom te dañoo set sell. Xale xamul fen, xale xamul tricher, xale xamul def loo xamante ne waru koo def. Ba ci sa doom boo nee ko ku may seet, nee ko nekkuma fi, bu kenn ñëwee lan la nga wax? Sama yaay nee na ne ma papa nekk sama yaay nee na mu ngi nelaw, parce que xale xamul fen.
Ma papa sama yaay nee
Xale nag kooku ñëw ci àdduna mu ngi jàngal ay mag. Mag ñi il faut ñu xool ci. Kon am nañu tuddee al umuma, jigéen yaay la, mu bëgg mu bañ. Lalu maternité la muy metti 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 am doom, bu fa jugee balaa yàggaat tuuti nga gis ko mu ëmbaat.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Mu ëmbaat. Te moo ne Ah.
Loolu yéeme na. Loolu yéeme na.
Yéeme na ak la muy metti metti metti.
Metti metti.
Lu muy metti metti.
Nga foog ne bu jugee du si Non.
Du ci delluwaat. Dina ci delluwaat.
Allahu akbar.
Te instant boobu muy am doom, jigéen kese nga mën a fekk ci même benn instant mu dajale ñaari mbir yu bokkul, dajale bànneex ak métit jigéen.
Wallaay.
Instant bi muy am doom, mu ngi dund métit, waaye mu ngi dund bànneex boo xamante ne nii wallahi alazim moom ak Yàlla kese ñoo ko xam.
Métit. Allahu akbar.
Yàlla buñ jël doom ji ba tëralal ko ci dënnam ba mu xam ne kii moo ko jur.
Moo tax tubaab dañu xarañ, dañuy jël doom bi takk sa dënn.
Sa dënn.
Pour lan? Sa mérite bi wàcc.
Gis nga, parce que lu garaaw la Yàlla def ci doom. Gisoo xale bu juddu matagul sax lu ñu koy wax nay jege yaay ji. Ah, gis nañ ko fi bu yàggul, suñu coow yi yooyu fi jógee noonu. Xaw ma nan Ndey Njaay, ndaw sa Ndey Xadi Njaay moomu.
Waaw.
Xam nga doom ji yaa ngi gis. Dañuy soxloon muy toog ci wetam, parce que moo koy mottali pour mu dund. Yaa ngi gis. Kon dama laa bëgg a xamal ni jigéen Yàlla moom moo ko bindaale mu nekk ko xam te dafay nekk yaay force. Waaye tamit kazalika jigéen day nekk al unuusa. Xam nga wax naa la al umuma mu ngi jóge ci al ummu.
Beneen bi mooy al unuusa bi firi jigéene.
Jigéene, waaw, surtout jigéene.
Jigéen day, jigéen dafa war a jigéene.
Jigéene.
Waaw, am na jigéen boo xam te ne nii nanguwul jigéene.
Mooy.
Te dafa bokk ci jigéen ak jigéeneem mooy mu am kilifa. Di dégg ay wax. Xoolal jigéen ni ko Yàlla terale. Jigéen bu nekkee xale, papaam a koy yor. Ba mu mat a dugg ci néegu sëy, baayam jël ko may ko benn waay. Waa joo xamante ne ni mën naam xamuñu sax fu mu dëkk. Xamuñu ay maamam. Mais maadaama mbëggeel am na fi rek, papam pare na pour maye, mu jël ko jox ko. Xale bu jigéen boobu dina dem ak waa jooju, papam xelam dal, fu mu ko yóbbu garaawul, maadaama mu ngi jëkkëram. Loolu Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko def.
Moo ko def.
Tey jii xale bu jigéen boobu bu wannee lor, jëkkëram day ànd ak moom ñëw ci kër papa ji, doxantu seeg papa ji, gis leen ndeysaan kontaan, xam ne kat sama doom ji daa nekkul diggante. Bu doom ji amee doom, da ciy kontaan, da koy yëgle. Sama doom am na doom bu jigéen wala am na doom bu góor, am na ab sët, da ciy kontaan. Waaye xoolal bu contraire bi amee.
Day sëngéem.
Bu fekkee doom ji juddoowul ci sharia, day sëngéem, du ci kontaan. Est-ce que waaja tooñ doomam dina ñime ñëw naan day ànd ak doomam ñëw si kër gi naan dañuy doxante yu kenn xamul? Est-ce que papa ji dina am audace topp dëkk bi di wër di yëgle sama doom dafa am doom, am na ab sët? Du ko def. Unuusa mooy jigéen. Am na benn soxna su baax suñu wax Seyda Zeynab Fall, te mu génn àdduna.
Wallaay ndeysaan,
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yaayam nee na nañuy bàyyi baatu jonge. Nee na jonge dafa ndaw. Yaayam nee na jonge. Jonge nee na mooy yooyu xale yu jigéen def ci ëtt bi.
Waaw.
Nee na fekk sa jëkkër ci ëtt bi, ñëpp toog.
Waaw.
Nga akolaat ko wala nga defal ko dara daal. Nit ñi kontaan daal ni reetaan ni diw mi dañ naan foofu dafa jonge.
Dafa jonge.
Nee na jonge foofu la yem. Mais nee na mokk pooj moo gën a yaatu.
Waaw, moo ko pooj moom baax na moom.
Waaw, moo ko pooj. Nee na moo ko pooj. Nee na fépp la. Nee na moo ko pooj nag ma ngay gën a mokke ci biir néeg ba.
Mais Yàlla dafa bëgg loolu.
Yaa ngi dégg?
Buy wax óorul ay nii ñoo moo ko pooj.
waaw Mu ngi noonu nag. Léegi nag yooyu yëpp pour mu am nag, jigéen mooy unuusa gi. Yooyu dafa bokk ci unuusa gi nag. Mooy muy déglu jëkkëram.
Wallaay.
Defal mu def.
Di wax wax ju
bàyyil mu bàyyi. Di ko wax wax ju neex.
Waaw.
Yaa ngi dégg, bu ko woowee mu wuyu ko. Su ko soxlaa mu wuyu ko. Loolu dafa baax. Waaye nag loolu waxuñu nag góor gi tamit jàppe ci occasion tamit fitnaal jabaram.
Oui.
Loolu lañ ci bàyyi xel bu baax.
Parce que booy xool.
Waaw.
Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Mooy na nga ko dëkkoo aussi.
Dëgg la, bi ma faddala Allahu ba'dahum ala ba'd.
Xam nga waaye daf lay wax ne ku góor ki, yow yaa jël say responsabilité.
Yaay jël say responsabilité si jigéen ji. Jigéen dafa nekk koo xamante ne ni ko Yàlla bindee, dafa gaaw a wommatu. Dafa gaaw a wommatu jigéen. Yaa ngi dégg, jigéen dafa tabi an lu ko Yàlla mooñaale la. Looloo waral nga dégg la ñu naan du ñu bëgg, dañuy miin. Parce que ñoom dañoo gaaw a miin. Tey jii jigéen bu ko kenn jigee rek, yaa ngi dégg, di ko wax wax ju neex, di ko defal lu neex. Yaa ngi dégg, bu nekkee ci problème mu defal ko, dalal ko, pour mu wommatu dem ci kooko dafay nekk lu yomb. Jigéen ay nekk ci musiba ba génn ci sëyam tas, toog ni duggati ci ab sëy, mu daje góor gu ko yërëm dëgg, wax ko wax ju neex ba defal ko ba xelam dal ci moom, mu duggaat ci sëy. Comme ni nga xamante ne nii noonu la ngay gisee mu nekk ay fitna yoo xamante ne ni Yàlla subhanahu wa taala moom, fitna loo xamante ni daal yu nit di dund la. Kon dafa nekk loo xamante ni daal jigéen dafa war a dégg ndigal comme ni nga xamante ne nii noonu lañ ko waxee, muy al umuma ak al unuusa. Boo xoolee daanaka ak ci wàllu biir néegu sëy beeg nu mu war a nekk ak borom këram ak nu mu war a dundee ak moom ci biir néeg bi, yooyu ci lañ nekkoon boo xoolee ci suñu émission bële passé, te daanaka ci moom la nga duggaatoon noonu. Macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Kon dafa mel ni def nañ résumé émission bi passé. Fa tabarakallah, di wax ne wax ji am na solo. Góor ñi xam ne jigéen ñi ñooy seen i kilifa. Nañ leen góor ñi nañu yërëm jigéen ñi. Yore leen, du ay dóor, du ay saaga, te du ay xas. Waaw, buñ ne la yaay kilifa gi, mooy da nga war a mat li nga doon. Da nga war a mat li nga doon. Di dëkkoo, di dundal, di sàng, di suturaal.
Jamil.
Macha Allah, loolu la Yàlla wax. Waaye du ne la yow yaay kilifa gi rek da ngay saaga ndey, dóor na maay kilifa gi.
Déedéet.
Di wax Déedéet.
di ko jéem a wane. Am nañu tamit dañ cee soof ci loolu.
Yàlla waxul
Waaw, Yàlla soxlawul loolu.
Chaque jour ngay wax. Góor waru bëri wax.
Waaw, warul bëri wax.
Chaque jour wax lu tooy nga wax. Nga góor da ngay téye sa bopp tam, dafa am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Boo bëggee doon sanga, du lu ñëw rek nga wax.
Dëgg la.
Da ngay jëkk saay bàyyi mu jàll.
Yow de Saliou, da nga may nax quoi. Gis nga yow da nga maa invité fii naan ma oustaz, mais yaay oustaz.
Non, man du ma oustaz.
Gis nga li nga wax nii Ni góor bu bëggee nekk sang. Benn waykatu arab dafa ne innama sayyidu huwal mutaxaabi, neen ab sang dëgg mooy kuy gis daal di noppi, bàyyi mu sedd, ba bàyyi ba heure wax jot. Waxuñu ko nag mu noppi du bañ a wax, mais bëri wax daal, nee na ab sang du mel noonu. Nee na sang dëgg day du bëri wax. Waaw, mu ngi noonu. Macha Allah.
Jërëjëf. Kon nag dañuy dugg incha Allah si deuxième point bi, muy kër gi. Gannaaw jabar yi ñëw na, mu des deux frères yi. Nga xam ne ndeysaan ñoo bokk ndey ak baay.
Wallaahi.
Wala ñu bokk baay.
Wallaahi.
Ñoo ñëpp ay frères lañ.
Wallaahi.
Muy cool ya nga xam ne mu ngi am ci biir kër gi. Te pourtant avant jabar yi ñëw, kër gi neexoon na.
Neexoon na.
Déggal seen papa.
Dëgg na.
Am seeni kilifa.
Ndeysaan.
Nekk si nekkin bu rafet. Ah, rakk respecté mag. Ah, mag yërëm Rakk.
mag rakk.
Doom yi topp baay. Mais jabar yi ñëw rek, ñu gis ay changement. Parce que xëy na kii moo ëppale kii, kii moo ëpp. Bu njëkkoon yéen ñëpp lay boole. Kenn xamul ko ëppale. Mais jabar yi ñëw na rek. Après ñu gis cool yi commencé dugg si fànn yu bëree bëri. Xam naa soo su duggee di nga détaillé fànn yëpp. yëpp yi xew si biir.
Macha Allah. Dëgg la.
Kon imaam, looy wax si ñaari frères yi nga xam ne chaque jour ñu ngi kër gi di xeex?
Aywa. Macha Allah. Macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel. Damay wax ni ci Yàlla ci lu doy waar. Ñaar ñi ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokkoon ay jamono. Amoon na benn jamono ca biir ba mag tëddoon dafa 9 mois gane àdduna. Tey jii kii muy rayanteel nii moom fa la tëddoon tamit, def fa 9 mois gane àdduna. Ngeen bokkoon benn biir bu ngeen tëddoon. Ginnaaw bi ngeen bàyyi ko ci genn geño. Yaa ngi dégg? Ngeen ñëw ci àdduna. Xippi gis papa, gis yaay, yërëmante, bëggante. Mag ku la rakk mu jug défendre ko ci mbedd mi.
Wallaay.
Ngeen nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba bis ñëw, ñoom ñaar ñooñu di rombante, duñ tuddante.
Nuyonte.
Duñu nuyante. Wallahi, ci zahir tuddantewuñu, nuyantewuñu, ñu ngi xeex, ñu ngi xuloo, mais au fond kenn ku ci nekk mu ngi dee, xolam mu ngi lakku.
Dëgg la.
Nga bëgg nga bañ.
Wallaay, looloo wér.
Mag taxaw ne rakk banaa la.
Fekk Mu rek waaye
Da koo wax dong. Mais bu tëddee ci lal, wallahi dina ko metti.
Nelaw, dëgg la.
Rakk tamit kasaalika noonu. Amul, mënta nekk, c'est impossible. Yàlla moo ñu bind noonu, mënuñoo bokk fenn foo xamante ne nii fa la ñu bàyyi ko, bokk wenn ween wuñ doon nàmpe. Yaa ngi dégg? Ya ñu boole moo bari. Dinañu màgg nag, njuumte am, ñu coowoo, féewaloo, xeex mbaa xuloo. Waaye la yonent bi waxoon ni wala tadaabaru, bu leen bàyyante, wala taqaata'u, bu leen dogante.
Allahu akbar.
Ak lu mënti am, na ngeen booloo nekk benn. Mag warta taxaw di génn kàddu gu ñaaw di ko jëme ci ay rakam. Rakk dafa war a respecter magam. Njuumte bu amee seen biir, dañoo war a toog waxtaane ko. Mais ñu bokk ndek baay, njuumte warta am ñuy dogoo. Dañoo war di waxtaan, di diisoo, di sottante ay xalaat. Kenn ku ci nekk, même mag bokk na ci nag problème yi nga xam te ne moom moo am ci kër yi, mooy nag mag day juum.
Waaw.
Ñu ni ko ñu woo rakk yi ni leen baalu leen. Loolu mooy problème nag.
Loolu dafa Man nag imaam foofu.
Islam nag waxul loolu. Islam waxu ko. Loolu aada la fii Sénégal.
Sénégal.
Mag juum, rajaxe kër gi, def lu ko neex, wax lu ko neex, ñu jël ay rakk woo leen ni leen ki ay yéene baalu.
waaw,
Te mag moo juum.
Moo juum.
Mais ñu ngi jàngal xale yi ñàkk a maandu.
Jeex na.
Yaa ngi dégg?
Jeex na.
Ñu ngi jàngal xale yi ñàkk a maandu. Mag bu juumee, même bu fekkee xale yi duñ ko ko wax, na ko ay kilifa woo ni ko yaa juum. Yaa ngi dégg? Xale yi buñ juumee tamit, ñoom ñu woo leen ni leen yéen a juum, baalu leen seen mag.
Sénégal li fi am mooy.
Waaw.
Dañuy bëgg kii ñu tooñ.
Waaw.
Mooy jéggalu.
Mooy jéggalu.
Mais ki tooñ mooy jéggalu.
Mais ki tooñ mooy jéggalu. Ki tooñ moo war a jéggalu. Islam loolu la jàngale, islam loolu la jàngale. Kon bu ko defee dafa nekk ak njuumte yonte ne ni ñun aada moo ñu sonal. Aada moo ñu sonal, aada moo yàq kër yi. Yaa ngi dégg? Gis nga benn waaye dafa wax ni musulman yi bu ñu bàyyi woon aada tënku ci njàngaleem islam, dinañ noppalu ci lu bari. Ab naara ko way. Mais gis nga bi mu ko waxee, dama ne kii naar bi comme sénégalais. Dafa mel ni olof la quoi.
Wallaay.
Parce que loolu moom moo ñu sonal.
Moo ñu sonal.
Moom moo ñu sonal. Kon dafa bokk ci ñi bokk ndey ak baay. Sa rakk ji yéen a bokk ndey ak baay, sa rakk ju góor, sa rakk ju jigéen, nga am xolum ni ba nga ko doo ko tuddati.
Kii ba nga ko dogoo nga ak moom yawmal qiyaam, parce que dafa am lu mu la def.
Def lu ñaaw.
Dafa am lu ñaaw lu mu def. Donte ka nag jamub mbokk mu gën a metti jamub kaneen ku dul mbokk. Yaa ngi dégg? Ki nga bokkal deret bu la jamee du yem ak ki nga bokkalul deret bu la jamee.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la, c'est vrai.
Waaye ñoom ñaar kan moo gën a yaay ci nga baal ko?
Ki nga bokkal.
Ki nga bokkal. Beneen bi, Yàlla subhaanahu wa taala, bu fekkoon yow tey jii Saliou, yow nee nga diw mii mën nga koo baal, mais diw mënoo koo baal, mais Yàlla boobu la bëgg nag. Yow ki nga mën a baal, kooku Yàlla garaawul.
Waaw.
Yow yàgg Yàlla fi mu lay xoole si ngëm Yàlla mooy ki nga mënta baal.
Ki nga mënta baal.
Damay woo nit ni ko damaa bëgg nga jubboo ak diw ak diw. Mun ma diw de mën naa jubboo ak moom, waaye diw moom mënumaa jubboo ak moom, ndax li mu ma def daf maa metti. Man ko nag foofu nag la Yàlla dina too nag. Diw moomu nga mënta baal noonu, moom la Yàlla subhaanahu wa taala bëgg nga baal ko. Kon bay boo ñu bàyyi xel ci loolu. Léegi nag coow yi nga xamante ne nii moom moo am ci kër yi, ñu bokk ndey ak baay, yaa ngi dégg, mbaa ñu bokk ay baay, ay doomu baay, dafa am yu koy waral. Bi ci njëkk bokk na ci ak ñàkk.
Ñàkk.
Ñàkk gi dina ko waral. Mag am na, rakk amul. Dem nañ ba soxna yi ñëw nañ, mag di defaral soxnaam loola ak loola, soxnaam it di jaagar jaagar ci kër gi, di wanewu, noonu lañ koy defee. Bu Tabaski jotee mu xottil ay doomam yépp, jënd ngandam xaram indi. Rakk moom ndeysaan amul sax lu mu ndékkee. Yaa ngi dégg, soxnaam rus naa sax génn. Yaa ngi dégg, loolu day commencé indi problème te warul woon a indi problème.
Problème.
Warul woon a indi problème.
C'est que bu yemoon foofu sax.
Waaw.
Mais da ngay gis ay ñaawalaate.
Ñaawalaate moo ci am.
Loolu mooy problème bi nag.
Ma ni la da ngay man la bu Tabaski ñëwee, Korité, ay première attaque ngay dégg ak deuxième attaque. Yaa ngi dégg statut yi, nii laa def, nii laa solo, nii laa lakke. Yére lakkukaay sax léegi dañ koy ñaw. Yére booy lakke.
C'est grave.
Yaa ngi dégg? Yére booy taaje.
Waaw.
Yére booy raxase ndab.
Yooyu nag mooy seytaane gi.
Loolu mooy lan? Loolu mooy seytaane gi. Jigéen ñi lu nekk ñu ngi ci dugg, ñoo indi fitna yi.
Fitna yi.
Fitna yi bari ñoom ñoo koy indi.
Ba pare sonal seen bopp.
Góor ñi tamit war a am fulla ci côté boobu. Sa soxna jox ko mu solu.
Oui.
Mais benn doy na.
Doy na.
Yaa ngi dégg? Waaye sa soxna bëgg a toog sa diggu bopp bi, di nga ko jox mu ñaw juróomi ñaw ci bisu Tabaski.
Pour lan?
Yow it nga nekk ci dang ci dang ci jox ko ko. Juróomi ñaw yooyu nga ñawal sa soxna, am na loo ci waroon a mën a génn jox sa rakk jee mu ñaw mu jox soxnaam.
Mooy yoon sax.
Te nag xoola, ñaari soxna yi kenn du yëg.
Mais li wax nga lu garaaw ah.
Wallahi Waaw.
Parce que am juróomi ñaw. Jox sa soxna.
Jox ko sa soxna.
Yow sa rakk ji nga bokkal Jabaram wóor na la amul lu mu sol.
Bokkal ndey ak baay. Waaw.
Ay doomam amuñu Te bët bi, bés bi doon bés bu rafet.
Amuñu lu mu sol. Bis bu rafet.
war a solu. dem Julli ji mooy farata bi.
Mu ngi noonu. Wallahi. yaa ngi gis.
Ah, dem Julli ji. Yow defaloo leen loolu, ñu gis say sa soxna.
Mais loolu dafay indi Dafay commencé indi nag benn kii bi.
Dafa ñaaw. Mais
Wala nga jënd xar moo xamante ne nii mënoon nga ci am ñaari xar. Sa rakk am nga am.
Oui.
Mais nga dem jënd xar moo xamante ne nii yow kase, sa rakk amul.
Amul.
Problème yooyu la ñuy dund ci biir kër yi. Yaa ngi dégg fi nga doon waxee nag mooy warul woon a mën a indi coow. Mais dafa neexul.
Dafa neexul.
Te alal ji la Yàlla jox moomuloo ko, da nga ko war a partager.
War a partager.
Ali Ibnu Abi Talib nee na la boo nekkee ci kër, nga am ñoo bokkal ndey ak baay, say mag wala say rakk, Yàlla tànn la jox la ca.
Waaw. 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 Waaw.
Daf la caa jox yow pour nga jox ñi ci des. Waaw, xam nga gis koo nekk ci famille, am ay mag ay rakk, mais moom moo am. Mais moom du jox rakk yi, du jox mag ñi. Moom dafa fàtte ni moom Yàlla daf koo tànn ci biir famille bi, di jaare la alal ji ci loxoom pour muy joxe.
Wallaay.
Loolu daf ko war a xam. Ida jaadati dunya alayka fa jud bihi ala nnaasi waalam annaha tataqallabu. Ali Ibnu Abi Talib nee na boo nekkee ci kër mbaa nga nekk ci ab koñ, Yàlla defal la fa nga am ay teraanga, del gersu waa kër gi, del gersu waa koñ bi, parce que bis mën naa ñëw yow nga bokk ca ña ñu doon gersu.
Am na fi de.
Am na fi nga yor alal bañ ni doo joxe, jamono nattu laa nattu ba mujj gi da ngaa bokk ci ñuy tàllal loxo.
Wallaay.
Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal ñàkk gi bokk na ci indi problème yi, te dañoo war a dimbalante. Gis nga waa ji jëloon xar ma yóbbul ko Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabaax, yaa ngi dégg, xarum Tabaski.
Wallaay.
Te ndekete rakkam jum bokkal ndey ak bàyyi amul xar, ñëw fa doon ñaanum xar ci liñ nettali. Bàyyi Abdou jël xar ma jox ko ko, rakk ji wommat xar mi yóbbu ko waa kër ga. Waa ji gis ni xar mi moom la yóbbu woon, xar mii la. Yaa ngi gis kon ndekete xoolal, yaa ngi romb sa rakk joo bokkal ndey ak baay di jël am xar di ko yóbbu sab sëriñ. Yaa ngi dégg, sa rakk ji moo ci gën a yey, sa baay moo ci gën a yey, sa dëkkandoo moo ci gën a yey.
Wallaay.
Wallahi alazim, bala ngaa génn am xar biir ndëngaañ di ko yóbbul ab sëriñ faneen fu mu mënti dëkk, mbaa nga koy génne biir mbengeen wala biir ngapparo ak fu mu mënti dëkk, mbaa xar mi di génn Yoof sax, wallahi am na ñoo mën a jox xar mi ci koñ bi.
Wallaay.
Am na ñoo mën a jox xar mi ci kër gi.
Wallaay.
Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñàkk gi daal bokk na ci li indi coow yi, mooy waral prince nag ñenn ñi tamit ndof dem ba zalu dugg leen nag i ñaan.
Waaw.
Nga iññaane sa mag, iññaane sa rakk, soxore ko.
Soxore ko.
Loolu tamit feebar la boo xamante ni tamit dafay indi coow yi ci biir kër yi. Iññaanante gi, soxorante gi. Mbokk, kii moom la Yàlla may, nangul ko ko. Kii moo am, nangul ko ko. Am na liggéey, nangul ko ko, accepté ko ko. Nga ñaanal ko ci Yàlla defal ko ci barke. Loolu moom moo gën. Mais ngay ñaan Yàlla ñu dàq ko fa muy liggéeyee, ngay ñaan Yàlla oto bi mu am mu accidenté ci, loolu baaxut. Yaa ngi dégg? Ah?
Nga koy sëriñtu
wala di ko sëriñtu, di gas, di suul, lu nekk ñu ngi ciy dugg ngir affaire soxor.
Soxor rek.
Yow nag bul tiit. Yow mi Yàlla defal, bul tiit, bul ragal.
Bul ragal.
Li Yàlla dogal di nga ci jot. Bu àdduna bi yëpp dajaloo woon gas ngandam kàmb suul ci li gën a rëy ci àdduna. Pour fay la, doo fay, da ngay gën a tàkk.
Doo fay.
Bis bu Yàlla bëggee nga fayit, bu waa àdduna bi dajaloo woon ngir suul lu lay taalit, doo tàkk.
Doo tàkk.
Mbir mi Yàlla subhanahu wa taala moo ko yor. Donte que nag dañuy sabablu. Sabablu bi mooy li nga nekk, nga nekk ci te Yàlla tax, waaye tamit di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu musal la ci bët ak ci làmmiñ, di ñaan Yàlla it mu aar la. Bi ñuy commencé léegi yaa ngi jàng laqad jaakum, yaa ngi dégg, rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim fa in tawallaw fa qul, da nga jàng ak ñaan bi ñuy commencé, fa qul hasbiya Allahu. Loolu doomu aadama daf ko war di ko wax.
Wallaay.
Yow mi nekk ci kër gi am liggéey, yow mi nekk ci koñ bi am liggéey, yow mii dangti dangti te amu, mën naa am ñàkkul ne am na ñu lay iññaane, am ñu lay soxore, lii doy na. Fa qul, Yàlla moo ko wax yonent bi ne ko del wax hasbiya Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Gis nga, wallahi al azim, lii ku koy werd di ko jàng di ko ñaan guddeeg bëccëg suba ngoon, kenn du man ci yow dara. Wallahi al azim. Kon ñàkk googu noonu bokk na ci problème yi nga xam te ne nii moom moo ñëw ci diggante famille yi.
Am na solo.
Cheikh bi.
Am na solo, imaam.
Jërëjëf.
Xam naa nag dañuy ñëw rek si comportement yi, mbubay seytaane yi, mbubay fitna.
Mbubbu fitna yi.
Oui, xam naa.
Waaw, mbubbu fitna yi. Waaw, yow ni nga ko tudd daf ma neex. Waaw, wax fa dëgg Yàlla, ba may toog kër gi di bind thème bi boobu, ci arab laa ko bind. Mais bi ma ñëwee, yow yaa ma jox baat bu muy utiliser ci wolof. Mbubbu fitna yi. Mbubbu fitna yi bokk na ci jëwante gi.
Jëwante.
Waaw, jëwante. Rakk toog na di jëw mag ba mag dégg ko, mbaa mag di jëw rakk ba rakk dégg ko. Te jëw dafa naqari, dafa metti. Ay dégg, xam nga, nga fekk sa rakk mu lay jëw, di wax ci yow kàddu yu ñaaw, neexul.
Neexul.
Neexul. Moo tax Islam tere jëw, nañu bàyyi jëw. Jëw baaxul.
Baaxul.
Jëw baaxul. Xoolal Yàlla li mu wax ci Alquran. Waaw, waaw. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma axiihi maytan fa karihtumuh. Yàlla nee na kan moo ci bëgg Omar Mar ëf rajo jàkka ji, Omar Mar ëf rajo jàkka ji, mbaa suñu papa, Papa Diouf, macha Allah, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, wéral seeni cër, mbaa papa Demba Diène, ku mu mënti doon, moom daal ëf na rajo jàkka ji, daal di tàggee ni diw doomu diw ak diw faatu na, yóbbu nañ ko, ma nga belelaan, dinañ ko denc 10 heures. Kañu yóbbu belelaan tëral ko foofa ca morgue ba, ci fajar gi ku mu bokkal ndey ak baay dem ci morgue ba ubbi ko, dagg ci aw yàppam di ko lekk. Ku bëgg loolu?
Jëw mooy jëw.
Yàlla nee na jëw a gën a bon loolu. Jëw moo gën a bon sa rakk joo bokkal ndey ak baay, mbaa sa doomu baay wala sa doomu ndey génn àdduna.
Nga sulli ko.
Waaye waxuma la dencaguñu ko laa la wax, ma nga morgue ba di ko waaj a defar, yow nga dem dagg ci yàpp wi yóbbu ko dibi, dem di ko dibi di ko lekk. Jëwoo ko gën a bon. Misaal mi bu ko nit joxe woon, misaal mi bu ko nit joxe woon, dama naan ax kii dafa ëppal.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga fi waxee Saliou?
Waaye xam naa li nga wax.
Misaal mii ma joxe nii.
Ko nit jeexoon.
Bu ko nit joxe woon, dama naan kii dafa ëppal ci misaal mi mu joxe, waaye jëw eggul foofu. Waaye Yàlla moo ko joxe. Yàlla moo ni jëw nii la mel. Kon jëw bon na. Kon jëw kenn xamul.
Kenn xamul.
Kon bokk na ci mbubbi fitna yi jëwante gi. Kon rakk bu mu jëw mag, mag bu mu jëw rakk. Yaa ngi dégg? Boo amee loolu naqari ci sa mag mbaa ci sa rakk, woo ko ngeen waxtaan. Yaa ngi dégg? Nga ànd ceeg nag wax waxin wu neex, laaj ko genre poser question: man de lii ak lii laa gis, leeralal ma lan la, damay bañ réeroo am. Waxtaan, wax, bu ngeen waxee ba pare ngeen tànn. Moo tax ñu ne waxtaan, waxtaan la. Bu ngeen tànnee li ngeen di tànn muy lu baax, ngeen daal di koy wéyal, kenn du leen dégg. Bokk na ci mbubb yi ba tey alxish, mooy tricher.
Tricher.
Yaa ngi dégg? Yow yaa ngi nekk ak sa rakk, yaa ngi nekk sa mag, mais li ngay def au fond gëmoo ci dara. Sa rakk dem ba seetlu loolu, wala sa mag it dem ba seetlu ni sama rakk ji li muy def nii da ci defu ko te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Day wanewu wala daf may jéem a jaay sàngam ak sàngam. Loolu tamit lu jara bàyyi xel la. Nañ dëggu ko waa, nañ dëggu. Bu ñu dëggoo rek, wax fa dëgg Yàlla, Yaakaar naa ni problème du am. Suxriya, ñaawalante gi, reetaanante gi giñ doon wax sànq.
Reetaan baaxul.
Waaw, reetaan baaxul. Mais reetaanante baaxul. Yaa ngi dégg, di reetaanaate ak ñaawalaate. Yaa ngi dégg? Waaw, yooyu yëpp baaxul. Baaxul, baaxul. Wallahi nit dina bëgg a def dara, mu xam ne rakkam amul, mu bàyyi. Waaw, mu bàyyi. Waaw, mu bàyyi. Loolu lu jara bàyyi xel la. Kon mbubb yi moom bari na.
Bari na.
Wax fa dëgg Yàlla, mu ngi noonu. Te it problème yi indi coow ci diggante frères yi, boo xoolee benn laa ci jël.
Benn rek nga si jël.
Benn laa ci jël. Yaa ngi dégg, xaju fi, mu ngi noonu. Su ko defee daal, Desaat na yeneen point yoo xamante ne nii waral na tax frères yi di xeex ak xuloo.
mu ngi noonu rek.
Ay problème la.
Ay problème.
Parce que kër yi xat yu mu xat. Wala papa génn àdduna bàyyi fi lu ndaw.
Lu ndaw.
Ñu war koo miraas.
Waaw.
Coow loolu tamit indi Yaa ngi dégg.
Papa amu si lu si doy. Yéen ngeen bëgg si am lu doy.
Si doy. Yaa ngi dégg, soxna yi si kër gi.
Waaw.
Tamit coow yi commencé. Yooyu yëpp ay point la yoo xamante ne daal, incha Allah rabbi, bu fekkee Gis nga, mu ngi noonu, mu ngi noonu daal.
jabar yeeg tout ça là, dañ si ñëw. Incha Allah.
Yal na Yàlla.
Tabarakallah.
Macha Allah.
Am na solo.
Am na solo.
Li nga si wax daal lu am solo la.
Dëgg la.
Parce que Yàlla daal moo ñuy moytu loolu.
Dëgg la.
Yooyu yëpp.
Mu ngi noonu.
Fa tabarakallah. Te vraiment wax ji am na solo.
Am na solo.
Fa tabarakallah. Xanaa di la bàyyi rek, imaam, nga tàggatoo.
Macha Allah.
Ba beneen yoon, incha Allah. Ñu àggale yeneen waxtaan.
Yeneen waxtaan, incha Allah. Waaw, xanaa di am mbégte ak kontaante rek, wax fa dëgg Yàlla, ci jotaay bi. Parce que bu ñuy daw thème yi, buñ koy daw, buñ demee ba ni thème sàngam duñ ci waxtaan, wala diw du ma waxtaane teg moom, baaxut. Nañuy waxtaane thème yi, lii daw ci biir kër yi nañ koy waxtaane ci plateau yi, ñu koy seetaan. Bu ko defee xale yi di ko dégg, di ko gis, di ko màggee. Buñ ko waxtaanewul, gis nga doomu aadama, li olof di wax, ku demul àllarbay Muusa, dem talaatay Firawna. Loolu kese la, Yàlla moo bind noonu àdduna. Kon nañuy waxtaane mbir yi, am na solo. Loolu rek laay tàggatoo, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Di nuyu sama benn doomu ndijaay Caba Gueye.
Caba Gueye,
moom mu njëkk a interpellé. Ni ma seetaan naa seen émission bi ci Dorobe TV.
Dëgg la.
Neex na. Man sax mu ma xamal ni sax affaire bi jàll na. Yaa ngi dégg? Wax dëgg Yàlla, soxna Caba maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di ko ñaanal Yàlla defal ko sutura, guddal fanam, wéral ay cëram, njaboot gi màgg ba teral ko, insha Allah rabbi. Moom it la mu nekk di ca yëngatu it, Yàlla subhanahu wa taala defal ko ci barke. Yow it ñu ngi lay ziar, di ziar soxna si tamit, macha Allah. Yàlla na Yàlla barkeel ak ñi nekk ci xarale gi yëpp. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Yàlla na Yàlla barkeel, macha Allah. Saliou, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf yaa imaam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen wax ne thème baa ngoog, jaarati na rek fu mu waroon a jaar rek. Waaw, macha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla lafal ko cet, Yàlla lafal ko cet, suturaal ko, suturaal njabootam. Di nuyu nag suñu maam Baxaw Diène, maam Takka Thiaw, maam Jërë Diouf, maam Xari Samb, ñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu soxna yëpp, macha Allah, di nuyu waa États-Unis, di leen ziar yéen ñëpp. Émission bi seen émission la, waa Grand Dakar tout, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ba beneen yoon, incha Allah.
Jamono moo di waxtaan ak.